Doj ji dëkk la bu nekk ca Labgar. Benn waxtu di une heure jot na fa, waxtu woowee moo jot ci rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi, asalaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Xëy bëgg a ndékki mburu te ticc fa la ñu jëm bu ñu moytuwul. Sabab li moo di lakkkat yi mburu ñi di boulanger yi ñoo gisatul fëriñ bu ñu mën a lakkee. Ñay defar fëriñ ba ñoo ca dëgg seen tànk, fasatuñ ko yéenee jaay ci giitoo gu ñu nekk. Kilifa yi réew mi moo tax ñu doxalee lu ni mel. Saakub fëriñ bi def 50 kilo la ñu ne li ñu koy jaay dafa tuuti, faaw dañuy yokk njëgg. Ñàkkum ndoxu askan wi dund ci fan yile ñu génn, li ko sabab bokk na ci isinub Kër Momar Sarr bi paanoon. SONES ña ko yor ne usine ba, maanaam liggéey ba noppi na ba ñu tàmbaliwaat koo dawal, def na 24 heures. Li ci des kon mi ngi ci loxoy Sen'Eau. Wootey local yi 2022 yi daañu jox kàddu gi ñi nga xam ne ñooy war a fal am ci ñooñ, ndax dañuy jëlaat seen maire yi jiite woon seen commune tegaat fa am ndax ay coppite. Ku ci nekk ak na nga ko gisee, dee ñu dikk ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi ci yooyu la xalaat. Ci yooyu la jamono ca ñaagu waagu ñaay moom nee nañu changement am fa mu bañ fa am, loolu yitteelu leen. Li leen soxal daal moo di jafe-jafe ba ñuy dund ci seen commune boobee ñu réglé leen ko. Jafe-jafe yi bokk na ci ñàkk kaarange, bokk na ci salte, xayadi ak ñàkkum xëy yi nga xam ne lenn ca ndaw ya ñoo ngi koy dund. Mbokk yi, lii mooy taxañub xabaar yi, danañ leen ko tàqar ñil. Buñ ca noppee dañu ànd ak Georges Déthié Diop ngir waxtaanee ak moom xibaar yi ñeel wàllu bitim réew. Cheikh Ahmed Tidiane Diagne moo ko fi wuutu ngir waxtaan ak ñun wàllu tàggat yaram. Dinaa leen jukkilit as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Ñu jeexale xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey ji liñ ciy waxtaane mi ngi jëm ci woppi coronavirus yi ak Organisation mondiale de la santé yi xam le ne ko yóbbu séntu beneen vague mu ñëwaat ci dendub Europe bi, ndax kaa yeeg ni ñuy gis ne noonee lay yokke. Seetlu gi di fii ci Sénégal, ñàkku gi moom doonatul farata. Geste bari yi ñuy dénkaane woon yu ca bari teg nañ ko ci suuf, bokk na ci masque bi ñëpp ba ñu bari tekki. Ana kon nees di def ba troisième vague googee dégg rek doy ñu ci? Dinañ ko waxtaane ak yéen ci gis-gis ci njeextal xabaar yi ci rajo Futurs Médias. Abdoul Kader Lo moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi mbokki, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi, doore xibaaru digg bëccëg gi ak lu ñeel mbirum mburu mi. Coow amatina ci, bu ñu moytuwul dees na xëy du ñu gis mburu mu ñu ndékkee. Sabab li moo di mbulañse yi di lakkati mburu yi ñoo gisatul fëriñ bu ñu lakkee mburu, ndax ñiy defar fëriñ bi ñoo ca dëgg seen tànk. Li tax kon ñu doxalee noone moo di daal saako fëriñ bi nga xam ne 50 kilo lay def, lañ leen ko jaayloowee moo néew lool. Moo tax kon ñu bëgg ñu daal ci sàkk pexe ci woowile wàll nag. Kàdduy leeral yu bàyyee ko ci Amadou Gaye, njiital Fédération nationale des boulangers du Sénégal. Dañu koy déglu ak Nafissatou Sylla ciy leeral.
Boulanger bi amuñu farine, amuñu soo xam ne liggéey ñu tey. Dana gën a tar nag fii ak suba, gannaaw suba, fii ak altine. Yaakaar naa ni dana am gox yu bëri duñu liggéey mburu. Su dee meññee li ñuy wax ni ñu ngi koy def, mën naa la biral ni fii ak talaata boo jëlee 1000 boulangeries, 300 yi dong ñooy mën a liggéey. Dama jàpp ni nguur boo xam ne gis na ni ay acteurs yu nekk si benn secteur nekk nañ si ay jafe-jafe, toog di waxtaan ak moom, ministère surtout boo xam ne divisé xëy na lay def, jàpp ni ñun boulanger yi tekkuñ dara. Kon mu ni kon ñun lu ñu neex mën nañu ko teg. Loolu laa jàpp ni xëy na moo tax ñuy doxalee nii. Bis bu ñu jëlee farine bi jaayee ko 19 000 wala 18 000 donc ngeen jàpp ne danañ mburu mi faaw mu yokk, te danañ def suñu pexe yépp aussi ba ñu am gain de cause. Moo tax ñun boulanger yi ñoo war a jël suñu responsabilité, xam fu ñu jëm. Mais daal jàppal ni bu ñu yokkee farine bi dërëm, boulanger yi dañuy fexe nu ñu yokkee mburu bi.
Ba ñaata?
Maanaam mburu mi daal 200 francs mënul ñàkk.
Baguette bu 190 grammes bi.
Baguette bu 190 grammes bi, bis bu ñu yokkee farine bi yenn montant yi, faaw ñu def ko ci 200 francs. Bu ñu jot ñu kenn fi mu toll nii. Waaye nag meunier yi ñoom effectivement mën nañu biral ni ñun effectivement njëg li ñuy jaayee par rapport ak sous région bi ñoo gën a tuutale. Waaye nag moo tax man la nañu manager, nañu gérer mbir mi moo yéeme. Am noonu ñu ko doon gérer duñ yëg si fii. Ñu gënoon amal yeneen argument yu bees woon ni le 17 ak le 18 boobu faaw ñu taxaw. Taxawu ñu mbur farine bi, mais dañuy taxaw pour démontrer que ni baguette de référence bi ñu nekk ni di 190 grammes ay naxu askan bi la, ndaxte dañu war a changer baguette de référence bi fa mu nekk pour que boulanger yi di wàññi seen charge, ndaxte lu ñu ko nee di liggéey baguette de référence kese dañuy daan.
Ginnaaw farine bi, ñu wax ci ndox mi ko war a xóoyal. Ñàkkum ndox mu ñu nimiku ci quartier yu bari ci Ndakaaru, fu ca mel ne Scat Urbam, HLM ak Grand Yoff. Askano dund nañu coono bu métti ndax dog-dogi ndox yooyu. Mu di situation boo xamante ne ji daal ci seen gis-gis dana tax dëkkuwaay ga di métti lool, ndax am ndox moom mënee su koo ñàkk. Reportage bu mu kalsum li.
Khady Diop Ndiaye ngi dëkk ci benn étage ca Scat Urbam HLM Grand Yoff. Ci buntu kër gi nag, ay butéelu ndox yu 10 litre la ñu rangale ba mu bari. Mu nekk façon boo xamante ni noonu la koy doxalee ngir mën a faj meru ndoxam.
Métti rek doom, ndax da ngay buy tëj sax du waaj, da ngay ñëw rek ak robinet ubbi robinet du xel dara ak tàngoor bi. Xam nga coupure ndox, tàngoor bi bu ndox amul dafay métti. Wax dëgg Yàlla métti na trop, coupure yi métti na, facture ndox yi seer na. Waaw, facture léegi foo doon fay 10 000, léegi ay 20 000, ay 30 000 lañ lay indi si joboot ak dëkk bi fi mu toll. Xam ne loolu métti na trop, wax dëgg Yàlla. Man moom du ma root ji gaa moom, man moom damay réservé. Man moom fi mu nekk nii damaa jël sumay butéel 20 litres root ba mu liy rangé, bu coupé ma génne sumay butéel teg utiliser, bu robinet bu ubbi waatee ma ñëwaat. Mais xam nga ñi amul loolu tamit dafay métti ñoom, dañu nekk di wëri ji ndox, te xam nga joboot tamit war a taal añ, war a toppatoo say doom, nekk di wëri ndox dafay métti.
Ci benn gox bi ci la ñu dajeek benn ndaw.
Bi ci quartier fii ci Ndakaaru démb, SONES ñoo ko xamle ne kon li des ci séddaleem ndox mi mi ngi gàcce ci loosal Sen'Eau. Habib Demba Fall mooy conseil en communication ca SONES, dañ koy déglu ci jokkoom ak Salimata Aw.
Li am mooy boo doxee ba mu yàgg nga daal di saytu jumtuwaay yi, nga gis ci loo xamante ni boo ko bàyyee dootoo am sax lu la yóbbu. Boo ko sooxee dañuy arrêté, parce que ndox dafa am doole. Conduite yi mënoo si liggéey te vidéo ko, te boo ko vidé ça veut dire que ndox mi du dem fa mu waroon dem. Yooyu dañ koy xayma si waxtu, ñu xayma ko si 16 waxtu. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne ah, liggéey bi il faut que ñu teg ci yenn waxtu pour que du ñu dellu si waat di def la ñu defoon wala sax mu kalaate suñu kaw. Ñu nekk ci di liggéey. Boo ci nekk di liggéey am na lu ñuy tuddee dysfonctionnement, mooy perturbation yu nga xamante ni effectivement boo arrêté tuyau pour liggéey ndox mi du jàll. Ñu liggéey ci ba pare daal di koy def li ñuy wax mise en service ci tubaab, taalaat machine yi. Mais boo taalee machine yi, conduite yi nga xamante ni dafa vidoon, il faut mu rempli pour que ñi gën a sori ci réseau bi ak ñi gën a kawe, parce que ndox il faut que ñu am lu ko pousse mu yéeg, ñooñu dina am ay jafe-jafe yu ñu am. Ci loolu la ñu nekk, ñu koy tuddee ci tubaab mise en distribution, mooy li nga xamante ni ñu ngi koy produire, parce que KMS 3 moo nekkoon maintenance, KMS 1, 2, ñit ak les forages arrêté wul. Donc production bi gaa dina wàññeeku, mais aussi nañ ko jéem a séddale ba nga xamante ni kenn du toog fan benn fan, ñaari fan, ñetti fan doo am ndox. Loolu la ñuy tuddee mise en distribution. Loolu du wàllu SONES, loolu wàllu ki nga xamante ni nguur gi da ko jël jox ko ndox mi, jox ko contrat, di ko fay ci li muy liggéey, muy tey Sen'Eau, te démb mu tuddoon SDE, mooy assurer la mise en distribution. Yoon dafa ne bu ñu tollee foofu am na lu ñuy tuddee ay mesures palliatives, mooy ah mais li nga xam ne mën nañ ci jàpp mooy pour oyofal askan bi coono bi, jox leen ay camions citernes. Soo dee mënuñu am ndox 24 heures sur 24, jox leen ko pendant quelques heures, informer leen su dee mënuñu ko am si diir biñ ko daan am.
Mi ngi noonu, ay kàddu yu leeral bàyyeekoo ci kilifteefu SONES. Waxtaane wàllu njàng mi ak concours bi dugal gune yi jigéen yi ci maison d'éducation bi di Mariama Ba. 25 ci gone yu jigéen ñoom la ñu gis ne admis nañu ci concours ren bi. Ca ñoo 25, kenn moo ci jugee ci école publique yi, 24 yëpp ci école catholique yi la jóge. Loolee nag mu dellu si waat coowal njàngale mu bon mi ci école publique yi. Loole daf koy dellu si waat ak it lu aju ci école privée yeeg ni ñuy taxawee ci njàng mi, lépp lu mu laaj ñu jox ko, mu mel ne def caa feeñ. Kumba Sanjaan Fay.
École privée catholique bi jëlaat ndam li ci 150 candidat ñi présenté woon ngir dugg ca l'école Mariama Ba. 25 ñoo ci jàll, te ci ñooñee 24 yëpp ci école privée catholique bi la ñu jógee. Résultat yu tegaat ci table bi qualité mi njàng mi yox ci l'école publique bi. Inspecteur de l'éducation à la retraite bi di Maurice Waror doonoon yaa ci Tambacounda, Ziguinchor ak Kaolack, gis ne ab concours la te ñi gën a baax la ay résultats moom la ñuy jël.
Concours amul moyen. Concours dañuy jël ñi nga xam ne ñoo la ñu soxla. C'est vrai, am na niveau boo xam ne nag suñ ko amee dañ naan kooku duñ ko jël, mais nag yaa au minimum. Ko man daal lii bettuma te war jaaxal kenn ku xam njàngale mi nu mu doxee ak école publique nga xam ne loolu la ñu manqué par rapport école privée nga xam ne noonu ñuy jàng, matériel bi, équipement bi, yooyu yëpp.
Yeneen paramètre rek mën a wane loole, lu ci mel ni grève bu bëri bi ci l'école publique bi wala ñàkk a dogu ci ni mu waree, moo xam ci njàngalekat yi la wala ci élève bi. Ba tey ci kàddu inspecteur bi.
Seen jàngalekat yi heure la ñuy yéeg monté te wàcc heure, te du bëri ay absence ak yooyu, maanaam tey ah suñu maître ñëw tey, loolu amul ci privé bi. Te su raax si dool yi ñoom seen i waajur yi dañ leen jël ñoo xam ne ñoo leen di tàggat kër ga, te kooku ne waa public amuñu ko. Moo tax na man warul jaaxal kenn, conditions yi ñoo bokkul. Grève yëpp ci la, parce que mooy assiduité bi, mooy ponctualité bi. Te école publique aussi am na ay conditions yoo xam ne amuñu ko, ay classes yoo xam ne ay 80 élèves, ay 100 élèves, waaye ay double flux niroowul ak foo xam ne xale bi day 8 heures ba 10 heures day jàng, wàcc, dem, ñëwaat ci ngoon jàng, et cetera. Demee kër ga encore ñu tegaat ko foofu.
Ñu fàttali ne maison d'éducation Mariama Ba daal dina passé statut bu lycée d'excellence noonee dogaloon njiitub réew mi. Ab mesure la bu ñu adopté ca conseil des ministres 15 septembre bi ñu jàll, gannaaw xarañte gi ñu nemmeeku ci boobu lépp l'école at bu jot ci concours général bi.
Kumba Sanjaan Fay. Leneen ci wàllu xibaar, DSCOS, direction surveillance et du contrôle de l'occupation du sol, ci communiqué boo xam ne génnee na ko, mi nga xam ne daal ci lu ñeel liggéey yi ñuy def ñeel ci aménager, maanaam dëkku wër mu di paysage bi mu door ci corniche bi. Loolee kon ngir mu gën a jëm kanam, ngir dem beeg dikk bi te gën a jàppandi, waaye li askan wi di soxla di cadre de vie, dundin wi gën a neex. Mu ànd ci nag ak Ageroute, ñi ngi amal ay désencombrement ngir yenn yoon yi ñu fatt ñu fexe nuñ ko fotorñe, rawatina ci fi nga xamante ne moo di plage bu Kusum ak jum mosquée de la divinité. Ñu ne liggéey boobee dinañu ko tàmbali 9 fan ci weeru novembre, danañu dem ak moom it ba 16 fan ci weeru novembre. Ci yooyu le wàll, DSCOS di sàkku ci ñi nga xamante ne ji daal dañoo foofee ay sa support publicitaire, mu de panneau publicitaire yi, ñu daal di koy dindi bala ñu leen koy dindil. Lu ko mooy kon lépp loo xamante ne ji maanaam war na caa gàlle ne ay daan, bu ñu ci yeggee danañ ko lijjanti ak ñi nga xamante ne ji ñoo ko seq. Leneen ci wàllu xibaar mu di mbirum forclusion bu coalition Yewwi Askan Wi fële ca département bu Matam. Mandataire bu coalition boobee fale ci kujje politique yi, tey jii ci suba dem na déposé ji ab recours, ma nga ko déposé ca cour d'appel bu Ndar. Rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, 13h13.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Des ba léegi ci wàllu politique ak Taxawu Sénégal, Grand Parti ak yeneen parti bokk ci Yewwi Askan Wi fare fële ci diwaanu Sédhiou wan nañu ginnaaw coalition ba ak àndandooy Ousmane Sonko yi, ndax daal dañuy tuumal gaa ñi Pastef fi ne dañoo ngar dajjoo mbooleem 10 collectivité ya fa nekk ca boobile département, 14 yi. Ñoom ñooñu nga xamante ne ji kon ñoom ñoo fa jóge, li ñu def mooy bàyyi Yewwi dem di jàppale waa Benno Bokk Yaakaar. Mamadou Lamine Biaye mooy coordonnateur départemental bu Grand Parti, des koy déglu ci micro Max Kilik Kamfani.
Dañoo jugé nécessaire jàppale le maire sortant Abdoulaye Diop, parce que élection yi dañoo particulière, élection locale la. Donc bañ xoolee ñi nga xam ne bëgg nañ nekk maire, moom moo am le meilleur profil, et vu les réalisations yi nga xam ne jot na ko fi def, dañ ko war a pousse mu am deuxième mandat. Donc loolu sax du affaire parti politique, mais affaire Sédhiou la. Buñ bëggee Sédhiou, dañuy xool ki nga xam ne mi ngi doxal Sédhiou. Puisque mi ngi doxal Sédhiou nag, pourquoi pas ñu jàppale ko mu am deuxième mandat? Parce que ñun fii lañ yaroo, fii lañ juddoo, fii lañ màggee. Sédhiou nu mel nii musul mel noonu. Donc nag dafa am ki ko waral, dafa am ki nga xam ne mooy tirer vers Sédhiou. Nit la bi nga xam ne bu toogee président de la République dina ko ne bëgg naa Sédhiou am lii ak lii. Kooku dañ ko war a may chance, parce que def na ay projet eggaleegul, dañ ko war a may chance mun a eggali yeneen réalisation yi. Donc loolu moo tax ñu choisir le camp du maire sortant Abdoulaye Diop. Coalition Yewwi, déjà man maa nekkoon chargé de com bi au niveau départemental. Coalition la bi nga xam ne c'était une coalition à problème. Problème investiture yi amoon na fa, bëgguma dugg ci détail trop, mais déjà c'était inadmissible de voir que dans tout un département bi nga xam ne 14 communes la, ñu jël communes yëpp di investir waa Pastef foofu. Dans le département aussi ñu investir leen 15 personnes au sein d'une même coalition bi nga xam ne am na Grand Parti, am na Taxawu Sénégal, am na PM, am na SET, am na PUR, am na yeneen coalition yëpp, ñu tabb benn parti. Dañoo war a cheminer woon ba législative, ba deuxième tour 2024. Donc compagnonnage bi, si c'est pas sincère, et puis amuñu profil tamit bi nga xam ne il pourra vraiment être à la hauteur ba gagner sax déjà. Donc nous, de manière lucide, dañuy xool ki nga xam ne tamit déjà mi ngi fi, am na doole, nekk na maire ba mu nekkee DG, am ci ndombol tànk, nekk ministre de l'emploi, nekkaat ministre de la communication et de la culture. Kooku dafa am doole ba pare mi ngi liggéey tamit. Loolu ça saute à l'œil, parce que fii lañ juddoo, fii lañ màggee, mais Sédhiou du muy avancé ak chantier nga xam ne mi ngi fi commencé na eggaliwul, dañ ko war a may chance mu jeggali ko. Loolu Sédhiou moo tax ñuy wax, doo waxu parti sax. Mais puisque élection dafa local, dañoo bàyyi suñu parti politique yëpp jóg comme benn nit, vraiment jàppale bi le maire pour mu am beneen deuxième mandat.
Élection locale yooyu ñu war caa fal maire yi war a jiite communes yi. Am na ci communes yoo xamante ne ji dañoo bëgg a bàyyi ña fa newoon ñu doxal ba ca kanam, am ci ñoo ñu ne moom doy na sëkk, nañu fi jële ñi fi nekk indi fi ñeneen. Ñu wutali tey ji reportage boobu ñu ngi leen ko defalee ca commune bu Fann Point E Amitié. Foofee local yi la ñuy waxtaane. Am ñu jàpp ne jot na ci maire ba mu able jox keneen mu doxal, am ñu gis ne la mu nekkee lu baax la, nañ ko fi bàyyi. Reportage foofee ca commune bu Fann Point E Amitié, As Barakan.
Élection municipale ak départementale yi ñu dëgmal ci atum janvier 2022 tax na ba askan wi yeewoo ci commune Fann Point E yaakaar ay coppite ci seen wàllu dund. Moussa Faye ñi ngi ko fekk ci buntu këram, mu ngi ñuy xamal li muy xaar ci ki nar a nekk maire gannaaw élection yi.
Améliorer cadre de vie bi rek quoi, mooy surtout loolu, affaire terrain football beeg terrain basket yi, xam nga yooyu yëpp dafay rentrer, dafay dugg ci affaire cadre de vie bi. Bon, aménager fi ay espace vert aussi, parce que surtout borom moto yi dañu sonal, ñoo xam Vol à l'arraché yi, temps yële am na ku ñu pompé fii, jël portable am à 12h30.
Mamadou Lo, ay atam toll ci 30, bëgg-bëggam mooy ñu falaat ki fi nekkoon maire ngir mu mën a yeggale liggéey yi nga xamante ni jotoon na ko sumb.
Man nag aw ma fi salaire, aw ma fi dara, damay liggéey di daan sama doole. Mais je sais que jàmbaar la daal. Lu may xaar si mooy mu continuer lu mu commencé. Parce que pavage yi des na. Pavage yi des na. Encore y a des jeunes yoo xam ne instant yi dañoo war a leen war a wutal ay liggéey.
Ki war a nekk maire war naa xalaat bu baax ci wàllu kaaraange, waaye tamit ak ay bërëb yu ndaw yi mën a tàggatee seen yaram. Ki ñu ko xamal di Oumar Diop.
Ku fu ñëw daal, loolu ñu ko wax mooy sécurité, ah, employer les jeunes toujours, utal xale yi fu ñu fooyee, terrain football ak terrain basket. Xale yi, gars yi bëgg nañ ko trop. Xale yi si ñu dem fa, ñu dem ba école amitié di fooyee foofu.
Kan moo nar a nekk maire ci commune Fann Point E ci candidat yi ñu yabal ngir ñu mën a dem laaji baatu askan wi? Loolu di ab laaj bu waa Point E samp, waaye tamit ñu ngi woo ci ki nar a nekk maire ngir mu amal ab yorin bu mucc ayib ci seen commune bi di Point E.
Waaw gu ñaay moom, askan wa nee nañu ak kum ci mën di doon, moo xam ki fi newoon am keneen kuy ñëw, la leen yitteel daal moo di coono ak jafe-jafe ba seen diiwaan ba di dund ñu lijjanti ko. Bokk na ci ñàkk kaaraange gu waagu ñaay di dund, bokk na ci ndaw na fa nekk te amuñu ci lu ñu jàpp, bokk na ci calteeg xayri gu fa nekk, bokk na ci yoon yu bari yàqu foofee. Nañ leen ci dimbali ak ku fi kuy mën a doon maire. Reportage ca waagu ñaay, Nafisatu Ndiaye.
Waagu ñaay, askan wi taamu lool di toog ci mbedd mi. Babacar Diouf, ñu fekk ko ci suufu benn garab, mu toog di waxtaan ak xaritam. Mi ngi dellu si si ñàkk xëyu ndaw ñi.
Am na beaucoup de jeunes yoo xam ne fii amuñu liggéey, ay ndaw yoo xam ne jëluñu lu dul foo. Sénégal toll nañ fi nga xam ne jeunes yi def nañ au minimum 60 % dañoo soxla xëy pour mun a dimbali seeni njaboot.
Ba tey ci waagu ñaay, lu soriwul dara jardin public bi, Alioune Kébé moom ñu fekk ko mu yor kaasu café, mi ngi dellu si ci tali yu yàqu yi ak yeneen yu ni mel.
Instant bi moom ñu defaral ñu suñu jardin bi, yeggali travaux yi, jàppale ñu ci tali yi nag. Tali yi moom dara baaxul waagu ñaay. Yaa aussi tam insécurité bi mi ngi fi ak suñu esplanade bi.
Aïta Sadia Diagne di élève ci classe troisième, ñu taseeg moom ci yoonu l'école bi, mi ngi dellu si si yeneen i jafe-jafe.
Jafe-jafe yi ñuy jànkonteel yëpp bëri nañ. Yu ci mel ni comme poste de police amuñu. Fii insécurité bi bëri na fi de. Agression matin, midi, soir. Tey jot nañu am agression, mais man heureusement ba fekkeewu ma ko parce que c'était à l'école. Mais biñ ma ko waxee rek damaa tiit. Poste de santé moom daf fee war a am. Lu tax mu am HLM te mënul am waagu ñaay?
Waa ji dina bu turam, mi ngi naqarlu tali yi nga xam ni fu waay neex teg njaayam.
Occupation anarchique bi bare na ci commune de Biscuiterie, parce que mairie bi boo xoolee majorité partie seen poste rek la ñuy xool, parce que da ngay gis kenn koo xamante ne day ñëw tijji benn cantine bu ndaw, occupé voie publique bi yëpp, fu nekk mu teg fa ay bagages. C'est pas du tout normal, parce que ñii ñi aussi voie publique bi la ñu am pour mun a jaar, et bu fekkee ne da nga occupé voie publique bi, nit ki ci kaw tali bi lay jaar, bu accidenté aussi tamit du mujj fenn.
Élection locale yi di wéy di jur coow fépp ci Sénégal. Ñu nu jot a taseel ñoom ñu ngi woo candidat yi ngir ñu sàmmonteeg seeni digle buñ leen falee ngir ñu mën a am commune yu ñoŋ.
Fatick la ñu jëm. Conseil municipal ba li mu bëgg moo di dooleel barabu fajukaay ba fa, moo tax ñu bëgg faa tabax benn maternité ca poste de santé bu Daaru Salaam. Doj wu njëkk wi wala bokk liggéey démb ci alxames lañu ko tàmbali, doonoon ci teewaayu maire bu Fatick di Matar Ba. Ñu déglu ko sax moom, kàddu yi leeral yi nga xam ne dénk na ko Aminata Goudiaby.
Te xam ngeen ne jigéen ñi ñëpp a ci war a jóg pour ñu am condition yi ñu war a am bu ñuy mucc wala bu ñu amee sax yeneen i jafe-jafe. Ñu fekk fi sage femme bi muy liggéey ci condition yu difficile, waaye du gis difficulté yi ndax li mu bëggal askan wi, li mu bëggal jigéen ñi. Ñuy ñaan Yàlla mu gaaw ba bu ñu dellusee ñu mën koo jox caabi yi. Su ko defee ñu song li nga xamante mooy logement bi, parce que ñëpp xam nañ ne ki jiite maternité warta tukki, warta absenté wala mu dëkk feneen ñu koy jëli. Dañu war a fexe ba mu nekk fi. Loolu mooy logement bi. Wax naa it ne maa ngi ci liggéey ni ñu fi andee ambulance yi, ñu fexe chef de poste bu ne wala poste bu ne am lu mel ni ambulance bu ndaw boo xamante ne lu xew dinañ ci mën a def liñ ci war a def. Boo demee cité émetteur, poste de santé bu ñu fa def. Boo demee district sanitaire, liggéey bu rëy ñu ngi ko fay def. Gox yëpp ñu ngi cay def li ñu mën. Dinañu dem samedi ñu lancé bu ndug boobu it am na maternité boo xam ne bañ koy def, war a recevoir li nga xam ne mooy caabi.
Aïssata Tall Sall, maître di jëwriñ gi ñu dénk affaires étrangères fii ci réewum Sénégal, tey ji xëy na dalal naataango ministre bi di ministre d'État chargé des affaires extérieures fële ci réewum Inde. Moom Aïssata Tall Sall xamle ne daal lu aju ci Sénégal ak réewum Inde dañoo yàgg ci jëflante bu rafet ci ponk yu bëri. Mu teg ci ne Inde royuwaay la ci xeex bi ñuy xeex woppi coronavirus ji. Loolee kon ñu tënk nag ci daje boo xamante ne ji dañ ci jublu, bokk na ci mbiri taxawal commission bu mag boo xamante ne ji mbiri coopération diggante Sénégal ak Inde lay gën a saytu. Ministre affaires étrangères bu Sénégal, maître Aïssata Tall Sall, ñu déglu kook Mamadou Omar Ba.
Notre coopération est aussi riche que multiforme.
Couvrant entre autres.
Lëkkaloo bi lu am solo la ci fànn bu nekk nag, lu mel na jënd ak njaay, investissement, wér-gu-yaram, woy xarale yi, communication, mbay, énergie, dem geeg dikk bi, miin, wàllum kaaraange, foo ko natt rek egg na foofu. Lëkkaloo bi itam dinañu dimbali ba ñu xool li nga xamante ni mooy bunt yu ubbeeku suñu kanam, daldi xaatim nag yeneeni jumtukaay yu jëm ci lëkkaloo bi, lu ci mel na lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram. Maa ngi rafetlu bu baax jéego yi nga xamante ni gouvernement indien bi def na ko ci lu jëm ci xeex wàllum Covid 19. Ginnaaw bi nga xamante ni defar nañ vaccin bi di Covishield, léegi nag gis naa ni génne nañ sax beneen boo xamante ni Covaxin lañ koy wax, li nga xamante ni OMS dëggal na ko. Sénégal nag itam mi ngi ci yoon boobu.
Pour être l'un des premiers pays africains à produire un vaccin.
RFM bitim réew.
Alaaji Georges Déthié Diop la ñuy dalal. Maa ngi lay nuyu, Diop.
Maa ngi lay fay bu baax, Ndiaye.
Dañu koy door rek réewum Niger ak dëj deuil national bu ñu xëyee bu 2 fan.
Ci biir réew mi yëpp tey lay door. Loolee nag gannaaw bi ñu faatee 69 nit ci wetuk Bana Bangu ca région bu Tillabéri. Ñoom ñoo ne nag dañ leen faat ci ab embuscade bi nga xamante ay jihadistes ñoo ko def. Talaata la woon. Ci ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen i bakkan, maire ba Bani Bangu mu nga ca la bokk. Ñoom nag dañoo defoon ab convoi wu 80 village ak ñeent ngir nag def ab comité de vigilance. 15 civil yi bokkoon ci boobee convoi ñu attaqué, mujjee nañoo dellu ca dëkk ba, kenn laalu leen.
Soudan la ñu jëm. Ki jiite l'armée ba di général Abdel Fattah al Burhan, moom nee na daal nañu maanaam bàyyi ñeenti ministres yi nga xam ne teg nañ leen loxo.
Loolee moo ko wax démb, télévision nationale ba moo ko xamle. Mu di ministre de l'information, bu télécommunication, bu commerce ak bu jeunesse. Ñoom nag ñu ngi leen tegoon loxo ci coup d'état bi amoon foofu 25 ci weeru octobre. Ci bat rek démb lañ ko xamle. Démb ba léegi secrétaire d'état bu l'Amérique di Antony Blinken moom waxtaan ak général Abdel Fattah al-Burhan, njiital diplomatie bu Amérique, woo ko ngir mu delloowaat gouvernement bi nga xamante ne ay civil ñoo ko yoroon. Woo ko itam ngir mu bàyyi ci saasa ñëpp ñi nga xamante ne ay kilifa politique lañ te ñu tegoon leen loxo 25 ci weeru octobre. Delloowaat itam dialogue ba nga xamante ne mooy tax premier ministre am dok delluwaat ca ay fonction ma. Ci République démocratique du Congo, gën kaa tuuti ñetti civil ñoom la ñu faat ci ab cong gi nga xamante ne song nañ ko ab dëkk bi nekkee ci territoire bi ni nekk ci est dëkk ba. Jamono ji nga xamante ne ñeenti ci assaillants ya ñi def ñaawteef googee faat nañ leen ci attaque bi nga xamante ne tontuk l'armée bi la ngir génne leen ca dëkk boobee. Attaque boobee nag ñu jàpp ne groupe rebelle bi di FDS, di Force démocratique alliée, ñoo ko sooke.
Moncef Marzouki mi fi newoon ni jamono njiitu réew bu Tunisie, kilifa yu Tunisie jël nañ dogalub fu ñu ko fekk nañ ko jël yóbbu, maanaam mandat d'amener lañ ko gàll.
Démb lañ ko xamle. Juge d'instruction bi yor dossier bu Marzouki moo génnee mandat boobee ñu koy moom Marzouki, njiitu réew ma jamono ji foofu ca Tunisie di Kais Saied, moo koy jiiñ complot ca réew ma. France 24 mi jëlee xibaar boobu ca télévision officielle ba ne dogal gu juge googee mu ngi am gannaaw bi président ba woote ci weeru octobre gee passé justice mu ubbi ab l'enquête ci kaddu yi nga xamante ne Moncef Marzouki yëkki woon na ko, jël itam passeport diplomatique bi, ndax moom dafa jàpp ne Marzouki moom daal noonu ko Tunisie la. Ci octobre, président ba woon di Marzouki dafa rafetlu woon ni ñu toxal sommet francophonie bi nga xamante ne moo fas yéene am ca Djerba. Mu woo itam waa France ngir ñu rejeté lépp lu jëm ci wala bokk ñu gàntal bépp njàppale gi nga xamante ne ñu ngi ko doon jàppale régime bu Saied, ndax ci gis-gisam dafa comploter ci révolution bi, bañ itam samonteeg li nga xamante ne moom mooy constitution ba ca dëkk ba. Président ba woon di Moncef Marzouki jamono ji mu ngi dund ca France.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Georges Déthié Diop.
RFM
Sport.
Benn waxtu du une heure fegg 26 minutes, ñu yegsi ci wàllu tàggat yaram, dalal ci Cheikh Tidiane Diagne. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Diagne.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Wàllu football lañ koy door rek. Aliou Cissé mi siiwal sànq listub gaynde yi muy rungu ngir football ji éliminatoire Coupe du monde. Pape Gueye moo ca Marseille, woo nañ ko.
Waaw, woo nañ ko moom. Tey jii la ñu ko dal di kon bokk jël ci équipe nationale bu Sénégal, mu fas yéene teew ci jongante yu nar a dox suñu digg ak ñi di waa Togo bu njëkk 11 fan ci weeru novembre ca Lomé ci Togo, ba ca des nag 14 fan fii nii ci stade Lat Dior bu Thiès, suñu digg ak ñi nga xam te ñu di waa Congo. Loolu nag tombeek lii di juróomeel ak juróom-benneelu wërgal bu qualification Coupe du monde Qatar 2022. Aliou Cissé tey ji suba gi nag la doon amal jënoo ak way taskatu xibaar yi. Ñu déglu ay kàddu yu mu jot a yëkkati ci micro Soda Thiam.
Convaincre Pape Gueye tey pour mu ñëw équipe nationale, je crois que liggéey boobu, c'est vrai que man la fédération bi jiital pour ma def ko, mais mën naa wax ni que liggéeyu fédération bi yëpp la, liggéeyu direction technique bi la. Ñoo ma yónni pour ma dem waxtaan ak xale boobu pour mu ñëw bokk ci gaynde yi nga xam ne ñoo war a défendre couleur Sénégal fële ci CAN bi. Mais balaa CAN bi tamit am nañu ñaari match yu am importance, comme nu ma ko waxee sànq, muy Togo ak Congo. Mu nekk xale boo xam ne milieu de terrain défensif lay jouer, mën na jouer ak ñaari milieu, mais mën na jouer tamit en tant que sentinelle. Xale bu am taxawaay, am nekk gaucher, am ay qualité technique tamit yu intéressant. Tey le fait que mu accepté ñëw sol maillot équipe nationale bi, jouer pour suñu réew, ñu ngi si am nañ si contentement bu rëy rëy, di ko ñaanal rek mu egg ak jàmm, dal ak jàmm vraiment, ba nga xam ne li ñuy xaar ci moom vraiment dinañ ko apporter ci équipe bi.
Aliou Cissé di sélectionneur bu Sénégal ca conférence de presse mu doon amal tey jii si suba gi, yaatal lekk Soda Thiam mi nga xam te ne moo ñu fa teewaloon.
Sénégal am na ticketam gu koy yóbbu ca geneen tour segg gi ngir Mondial Qatar 2022, waaye loolu nag taxul kay tàggat gaynde yi ñàkkal fulla ñaari jongante yi nga xamante ni moom moo des ci tour bu njëkk bi. Aliou Cissé.
Match yu am solo la, dinañu préparer match yooyu ak détermination bu mag. Dinañ ko préparer ak sérieux boo xam ne moom lañ ko war a préparer, muy fële ci Lomé ak fii incha Allah vendredi prochain contre Congo. Yàlla bu defee nag ni que ñun qualifié nañu au bout de quatre matchs, je pense que ñaari match yooyu daaw ñu permettre tamit ñu préparer CAN bi nga xam ne moom moo nekk di ñëw.
Ci janook ak taskatu xabaar yi, moom Aliou Cissé daal dina ci wax itam ci duo wu Koulibaly ak Abdou Diallo, loo xamante ni gis na ni indil na lu bëri équipe bi.
Am naa satisfaction loolu ci paire axe bi nga xamante ni Kalidou Koulibaly ak Abdou Diallo ñoom ñoo fa daal di ne, ndax gis nañ leen seen taxawaay am na solo lool. Ba tax na daal man jàpp naa ni fi mu toll nii mooy li gën. Waaye xam ngeen nag football moom moo demee noonu, doo toog rek jàpp ni que ñii ñooy titulaire à part ba tax nga fàtte ñeneen ñi. Mais pour l'instant li ma jàpp ko moo di daal am naa confiance lool si axe bi nga xamante ni daal ñu ngi koy doxal jamono gi.
De qualité.
Ban ko laajee ca kaawu Pape Abdou Cissé mi nga xamante ni amul temps de jeu bu bëri ci sélection bi, moom Aliou Cissé dalal na xel yi.
C'est un garçon que je connais.
Pape Abdou Cissé moom am naa confiance ci moom, moo tax ma koy woo. Léegi nag xam nga équipe moo demee noonu, foog ma am ñu nekk titulaire, am ñi nga xam ñoom ñooy toog. Waaye jàpp naa ne daal état d'esprit bu baax la yor, te bëgg naa sax gars yi roy ci moom. Waaye bu waxtam jotee rek incha Allah dana daal di ñëw, te yaakaar naa ne bu defee noonu rek incha Allah lépp li nga xam ñu koy séntu ci moom danañu ko am.
Que j'ai en lui.
Lu ñeel jongante Togo Sénégal, regroupement du am fii ci Ndakaaru. Joueurs yi dañuy jóge seeni club dem directement ca Lomé, waaye nag ab délégation itam dina jóge fii ci Ndakaaru 7 fan ci weeru novembre gile ngir wutali Togo.
Ñu daal di waxtaanee leneen, Ndiaye, di wàllu nawetaan ak Morolan. Foofu jàppale ni maire ba nag dafa yëkkati yenn ci ay ndàmpaay ak itam ay maillot daal di ko jox yenn ci équipe yi gannaaw ba ñu doon amal li nga xam moo di final Coupe du maire ba. Lépp mi ngi am ci teewaayu Cheikh Anta Diop.
Fii ci Morolan, final Coupe du maire dajale woon ñaari équipe yu mag ci diggante ASC Santa Maria bu Tivin Tàngoor ak ASC Gox bu Kër Caaya. Ñaari équipe yi football ko ci dal, ci fair play, mu nekk mbégte lool ci Mame Gor Faye mi nga xamante ne moom mooy président zone bi.
Pour jouer ci jàmm, ñëpp mën a dellu seen i kër ci jàmm. Moo tax aussi def nañ ci tout ba am sécurité bu doy, aussi ñaax équipe yi pour ñu jouer ci fair play. Maire de wax dëgg moom li mu war a def def na ko ci, parce que boo seetee équipe yi nekk Morolan, amul benn équipe bu ci manqué maillot, parce que kii toog premier tour ak kii deuxième toog deuxième tour ñooy yem, ñëppay am maillot aussi. En loolu muy newataan muy coupe de maire.
Maire ab Morolan di Yves Lamine Ciss ne bëgg na lool, ba tax na nee na seen kéemtalaay kàttan daañu ko def ba jàppale équipe nawetaan yi nekk fii ci Morolan ak équipe bi nga xamante ne moom mooy football ci championnat régional di ASC Morolan.
Waaw, coupe du maire lu mu néew néew dañ dépassé 4 à 5 millions. Dañuy jël en charge organisation bi, dañuy indi ay sécurité, dañuy indi ay arbitre professionnel. Yooyu yëpp commune bi moo koy jël en charge. Bokkul ak jeu de maillot yi ngeen gis ak trophée yi, ëpp na 2 millions yoo xam ne at bu jot dañ koy dugal ci coupe du maire. Lu mel na tamit dañ koy dugal aussi ci Nawetaan yi. Donc vraiment bokkul ak ASC Morlan boo xam ne chaque année dinañu def 10 millions. Donc ci wàllu football, ci wàllu sport en général, commune Morlan mu ngi def sport yu rëy. Du ñuy ñaan ndaw yi nag mooy ñu fexey ba loolu am résultat, ñu fexe ba am lu mel ni Sadio Mané biir commune Morlan. Loolu pour mu am nekk, dañ koy def ci discipline, ci yar, ci teggin, ci engagement, ci lépp.
Final bu metti woon, neexoon lool. Ci mujjantal gi nag, ASC Gox bu Kër Caaya moom moo dóor ASC Santa Maria bu Tivin Tàngoor. Ci teg dóor yi nag la ASC Gox bi am 5, ASC Tivin Tàngoor am 4. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ca ñu waxtaanee football waaye bitim réew, doomu Espagne bi di Xavi Hernandez Cruyff jege na lool Barcelone.
Waaw.
En tant qu'entraîneur.
Mi ngi noonu, ndax tey ji suba gi dafa am ab communiqué bi nga xamante ni club ba mu nekk foofule ca Arabie Saoudite di Al Sadd dañu ko dal di siiwal, xam ne ni départ ki nga xamante ni moo di Xavi. Xavi nag dana dem ci FC Barcelone. La ca des rek moo di xanaa ñu xaar rek ñu dal di ko kon bokk officialisé ak équipe bi nga xamante ni fa la ne woon. Moom nag dana xaatim ab contrat 3 at ci diggante ma FC Barcelone. Ci xayma nag, koppar yi nga xam dana ko fayeeku at ku ne dana tolloog 1 milliard ak 50, mooy 310, nan lañ koy waxee?
50, 310.
Waaw.
310.
310 millions, maanaam téeméer 1 milliard ak 310 millions suñu koppar moom lay fayee ko at gu ne moom Xavi.
At mu ne.
Waaw, te nee nañ sax dafa wàññee ko par rapport ak lu mu doon fayee ko fële.
41 at la am.
Waaw, ñu daal di wax ci leneen.
Muy tournoi.
Waaw, xëy na sax laata ñu yegg foofu, Ndiaye, wax itam ci Première Ligue bi. Ñu ngi seen 11e journée. Tey jii ci ngoon dañu daal di amal genn jongante ci bu 20h jotee, diggante Southampton lay daal di doon ak ñi di waa Aston Villa. Waaye choc bi ëllëg la, moo di derby mancunien bi diggante Manchester United ak Manchester City. City troisième, Manchester United cinquième.
Ñu dellu si ci réew mi, waxtaanee tournoi de lutte CEDEAO bi nga xam ne Sénégal moo koy dalal fële ci arène nationale.
Waaw, ëllëg la ñuy daal di amal finale par équipe. Affiche bi nag diggante Sénégal ak Niger. Sénégal nag moo di équipe championne en titre. Ni ki tey jii danañ daal di wéyal lii di jongante yi, waaye bi la yoon ak combat individuel lay daal di doon ca arène nationale bu Pikine. Ñàkku ni loolu yëpp, incha Allah dañ ci dellu ci nu mu gën a yaatoo si suñu yeneen i jotaay xibaar, Jaay.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Cheikh.
Jaajëf.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bangi bangi politique yeeg jalti jalti yu politique kat yi, amul benn yéenekaay bu ko xëy wuute. Ubbi L'Observateur, ñool ñool gi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar lay waxtaane, ba wax ñu ne bu dee am na ñu topp joxoñu Macky Sall bi, ñu ci mel ne Moïse Sarr wala Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, gis nañu it ñeneen ñu bokk ci mouvance présidentielle bi ñoo xam ne li ñu wax mooy ginnaaw kenn investiru leen, ñoom danañu investir seen bopp. Ñu ràññee ca njiital domaine di Mame Boye Diao ca Kolda, ràññee ca Mary Teuw Niane ca Ndar, Alpha Bayle Gueye njiital Ofor, Mame Mbaye Niang ak Mamadou Ndione njiital COSEC. Kenn ci di Mame Boye Diao, ci waxtaanu mu def ak waa L'Observateur, ma nga cay wax ne candidat la ca mairie bu Kolda, da koy dëggal te lu mu ci góobe gar ko. Mary Teuw Niane mi fel yoonu boppam ca mairie bu Ndar nañu ci L'Observateur: ñun dara ñoruñu, dara yitteeluñu lu dul askan wi. Alpha Bayle Gueye ne ginnaaw gaa ñi def nañu li ñuy def bu nuppi, man déposé naa sama liste. Sud Quotidien xamal ñu ne Benno mi ngi ci dansé, ndax njiital coalition bi di Macky Sall teg na ay listam bu nuppi, waaye terewul liste parallèle yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci biir Benno Bokk Yaakaar. Journal La Tribune moom it noone la ñu ko bindalee ci xëtamu njëkk, mu di Benno mi ngi jëm ci tuskare, sagara ngi xeeñ ci biir coalition bi ci diiwaan yi di Ndakaaru, Ziguinchor, Kaolack, Ndar, Kees ba Jolof, ne bari na ñoo xam ne nee nañu li leen Macky Sall tegal buñ ci naree ànd ñu woote sanction moo leen koy gënal. Les Échos nañu xëy na waa Benno Bokk Yaakaar la ñu gis, waaye waa Yewwi Askan Wi it kenn ëpp leen coow. Journal bi dem ci ba bind ci xëtamu njëkk ne Yewwi Askan Wi tas na ci Ndakaaru, ne waa Taxaw ak waa Pastef ñoo ngi defante loolook loolu ca Grand Yoff ak ca Point E. Am na réunion buñ fa doon def, ca réunion ba waa kër Khalifa Sall yeeg waa kër Ousmane Sonko yi ci daggalante la ñu mujj. Ki xamagul fu muy mujj mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal, mu di Barthélémy Dias, moom mi waa Yewwi Askan Wi tànn def ko seenub candidat ca mairie bu Ndakaaru. La Sénégal nee nañu justice di yoon woolu na ko, nee na ko 10 fan ci weeru novembre na wuy ji cour d'appelum Ndakaaru. Bakkanub Njaga Juuf ba la ñu lijjanti ak moom aw ñooñam nag. Moom Barthélémy Dias, li ñu jàpp moo di ku sa wujju di sëlam doo set. Ay mathématiques yu gaa yi teg ak di ko def ngir bañ mu bokk ci élection locale yi. Vox Populi nañu maire bu Mermoz Sacré-Cœur di Barthélémy Dias, gannaaw ba mu sampe am dëndëm ca mairie bu Ndakaaru, coowal fitalante ga woon ca Mermoz dellu siwaat na ci kanamam. Yéenekaay bi nañu bu dee lu tombe lay tee na am xel. Journal la Mandat di laaj ndax dafay lu tombe am, ndax dafay lu gaa yi naaloon, nakkoon ko, sàkkoon ko, dencaloon ko ko, ndax daanaka fa mu déposé ab listam ak fa ñu nekkoo le 10 novembre na nga dem wuy ji yoon benn la. Du menn mbir moomee rek la Dias mu ndaw war a lijjanti. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien, photo ba fa nekk ñoo ngi ciy gis Barthélémy Dias mu dët mu. Yéenekaay bi mel ne ku naan ñu moo yey jaaxle, ndax mi ngi ci diggante ñaari recours. Ñiy jàppal tànk waa Pastef ca Mermoz ñoo ngi koy tuumal moom Barthélémy Dias ne dafa defub liste parallèle. Ñu ne déet ne waaye waxi ndem si Yàlla Njaga Juuf wun ñi waat ci ay loxom ba ñu war ko ci àtte en appel, 10 fan ci weeru novembre. Enquête dina kay nañu ginnaaw bi ñu amalee dépôt yi ñeel listub ñu ñu investir ci local yi déwéni, léegi nag ci lijjante ay problème la ñu toll. Sadikh Top bu Pastef di wax ci xët mu njëkku yéenekaay bi ne bi ñu paree ci investiture yi, jot nañu lu jege 100 recours. Recours yaak ñoom seen mu di contentieux ya, Soleil national mi ngi ñuy leeralal yoon yu ñu war a jaar ngir régler ko. Ci moom la ñu xamee ne électeur bu mu neex mën ngaa saisir cour d'appel bu dee dangaa gisub candidat bu samp am dëndam te waru ko. Ñu wàcc politique bi war ci Libération. Ñàkkum ndox mi woon ci réew mi fan yi, fu ci mel ne ci Ndakaaru, ca Kees ak ca Kébémer, yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar li ko waraloon. Isinum ndox bii di KMS 3 nekk ci kër Momar Sarr moo taxawoon. Ñu taxawaat ci xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi nee nañu benn élève terminal la ñu doon àtte démb ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Li mu def ba teere ji ci yoon moo di dafa créer benn plateforme boo xam ne jigéen ñiy jaay seen bopp la ci daan dugal, daan leen jàppale ngir seenub liggéey mën a dox. Réew mi Quotidien nañu moo taxit moom waa ji tëj nañu ko weeru kaso. Ñi mu ci àndaloon ñu ràññee ci ñaari jigéen yu sëy ba tas nekk ca plateforme ba di jaay seen bopp, ñoom it ku ci nekk tëj nañu la 10 fani kaso ak 5.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu yegg si, mu di wàllu mu di point de vue. Tey ji mbirum wér-gu-yaram lañ ci waxtaane. Organisation mondiale de la santé di yëglu ndax cas Covid yeeg ni mu mel ca Europe, ñu fay ragal troisième vague. Ñu seetlu ne ci jamono jooju fii ci Sénégal, ñàkk yi ñu doon xiirtal nit ñi daanaka dafa mel ne doonatul farata, boole ci kit geste barrière yu bari wàññeeku nañu, doore ko ci solu masque yi. Léegi nag man pexe la ñu mën a teg ba quatrième vague boobee dégg rek doy ñu ci. Moom la ñuy waxtaanee ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñu am ci jokko bi docteur Ousmane Dia, mooy directeur des établissements publics de santé. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo di fay, di la fay.
Weneen wàll wit ñoo ngi ci ak Lamine Bara Gaye, mooy directeur bu service national de l'éducation et de l'information pour la santé. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Lamine Bara Gaye.
Waaw Mohamed, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ñuy déglu ci rajo bi yëpp, di déglu, di nuyu sama frère également et collègue docteur Ousmane Dia.
Baal ma, ma dooree waxtaan wi ak docteur Ousmane Dia. Docteur, laaj bi moo di fi yëf yi toll ak coronavirus bi. Naam, Sénégal ñoo ngi sant Yàlla, waaye wopp ji nañ ko doon déggee ci réew ba mu jekk-jekk ne jasar suñu kaw, réew yooyeet ñoo ngi cib coono ba sax ñu leen di njoxtal quatrième vague. Fii ci Sénégal, taxawaay ban nga gis ne moom la ñu war a am ngir loolu yam ñu rek ci dégg?
Waaw, jërëjëf monsieur Mohamed. En réalité, comme ni ñu koy waxee rek, lii moom ñun balaa même OMS di ci wax, ñun dañu toog ay diir yoo xam ne ñi ngi ci surveillance bi. Léegi surveillance bi nag, li ko indi mooy dañu xam ne vague à la kulli ñeenteel bi dana am, lu ñu munti def dana am. Xam nañ nag fi nga xam ne foofu la ñu am yaakaar mooy mu bañ a am doole bu mu amoon ci deuxième ak troisième vague. Waaye la ca mënti nekk daal mooy boo ko xoolee tey suñu centre yi, lu yées 9 nit ñoo ci nekk. Waaye li ci def lu mu bëre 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 ba nga xam ne am nañ ci mbégte ak kontante di biir Sénégal xeex na mbas mi xeex boo xam ne may na ko ci raaya. Waaye dañu xam ne tey lépp lu munti xaw France, Russie ak feneen danañu dal, ndaxte boo ko xoolee tey France, yaakaar naa ne nit yi seen bakkan rot mot na 2000 léegi par bés. Nga xool ko Russie, loolu moo fa am. Te nag Sénégal, comme nag ñun saa yu vague amee ci dëkk yooyu ba nga xam ne mi ngi wàcc, ñun dañuy jël, ñun dañu toog di xaarandes. Waaye xaarandes bi dafa nekk loo xam ne lépp li nga xam ne mooy motuwaay di jumtukaay, sama collègue xarit docteur Bara Gaye wax na ko, Sénégal da ci taxaw ba nga xam ne daal lu ci mënti am, lu mu am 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 doole, ñun motuwaay ak jumtuwaay yëpp dinañ ko teg ba nga xam ne dinañ ko mën a tëkku ba du am gàllankoor yu metti ci kaw askan bi.
Docteur, maa ngi lay gërëm. Waxtu àjjuma wee tax du ma la mën a tëye lu yàgg. Ma dem ci waxtaan wi ak Lamine Bara Gaye. Maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, Lamine, jéggalu ci xaar bi. Laaj bi benn la, moo di gis nañu woppi coronavirus ji ni mu sonalee réew yu bari ci Europe, ba sax ñuy wax waxi troisième, quatrième vague. Fii ci Sénégal ñu gis ne yu bari yu gaa ñi daan def ngir di moytu lu lawal wopp ji, yu ca bari wàññeeku na. Fii yëf yi tollu tembe, ngir bañ mbetteel, ngir bañ la réew yooya di dund yegg si fii, gis-gis taxawaay boo gis ne moom la ñu war a taxawee.
Waaw, ni ko docteur Ousmane waxee rek, ñun ñi góorgóorlu. Xam nga fan yee ci ginnaaw, président République yëkkiwaat na kàddoom wax ne nañu gën a góorgóorlu ci ñàkk yi. Loolu moo tax nag ñun suñu ministère et surtout service bi nga xam ne man moom la ñu ma dénk, muy éducation information pour la santé, ñi ngi ci dolli góorgóorlu.
Boo gisee ba léegi ministère bi ñi ngi jàllale communiqué bés bu jot pour que Sénégalais yëpp di yëg fi ñu toll ci jàngoro bi. Ah, wax na mosuñu wax aussi ne jàngoro bi jóge na fi. Naam nag, nit ñi danañ séntu ne am na benn relâchement ci niñ daan takkee masque yi, xaw na wàññeeku. Ngénte yeeg xew yu mag yi daanaka tàmbaliwaat na lu bëri, waaye ñi ngi ñaaxaat nit ñi rek, surtout ñu gën a dem ñàkku ji. Boo gisee, jàpp naa ne quand même communication ci signal la tàmbali. Signal bi njëkk mooy bi jàngoro ji ñëwee, ñàkk bi ñëwee, président de la République moo woote ci palais ba, ministre yëpp ñëw taxaw mu ñàkku. Am na kilifa diine yu mag yu ñàkku, imaam yi am na ñoom programme àjjuma ju jot ak clergé bi dimanche bu jot ñi ngi koy wax di ñaax nit ñi pour ñu dem ñàkku ji, parce que ñëpp d'accord nañ, communauté médicale mondiale bi de ñàkk yi mooy arme bi gën a wóor. Ah, te moom mooy du tey ñàkk yi gouvernement bi indi na ko, direction de la prévention ak médecin chef de région yëpp, dispensaires yi yóbbu nañ fépp, am na ay ñàkk yu doy. Donc rik waaye li ñuy ñaan mooy nit ñi ñu continuer dem ñàkku ji, ndax loolu moom bu amee rek mën nañ ci am yaakaar. Li ci des nag mooy egg nañu foo xam ne gis nga keroog président bi mu yëkkatee kàddoom ca Diamniadio ne service public yu mag yi danañ war nañoo xalaat jox instruction ministre pour que passe sanitaire, mooy carte boobu muy wane ne ñàkku nga, ku ko yorut dootoo dugg ci yenn service yi. Te loolu tamit ñu ngi ciy liggéey pour que ëllëg si biir, parce que tey boo demee ci Europe, démb rek man am sama benn sëriñ bu ma woo, ma nga ba Italie, yóbbul woon passe sanitaire, waaye nee na mënut a dem ci benn restaurant, mënut a dem ci benn service public, fu mu àgg ñu ne ko génne sa carte ñàkku. Xam nga loolu nag fexe ko am léegi moo gën a wóor. Te nag lépp loo xam ne day aar askan wi, bu ñu àggee ci décision war koo jël, président moom ak gouvernement bi jël nañu ko.
Très bien, jërëjëf.
Waaw, loolu moom moo tax ñi ngi ñaanaat ñëpp daal, en tout cas saa su nekk ci xibaar yi loolu la ñuy wax. Na ñëpp dem ñàkku ji, na ñëpp dem ñàkku ji, parce que doomu jàngoro ji mi ngi fi te na muy jógewaat Europe. Docteur Ousmane Dia wax na ko léegi, ñi ngi séentu tamit quatrième vague. Ñaanuñu ko Yàlla ga, waaye nag docteur yi moom lu ñu xalaat ba wax ko, ba ñu annoncé deuxième vague, deuxième vague daa ñëw, ba ñu annoncé troisième dafa ñëw. Kon bu ñu waxee ne tamit quatrième mi ngi ñëw, dañoo war a fàggandiku. Ku ñàkkoogul nga dem.